Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di doyen Mody Dieng, di akub ancien PCA à la retraite ci régime bu bees bi, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi naka la fi président Macky Sall lëkkaloo woon ak Bassirou Gueye ginnaaw ba mu daan nekk procureur de la République, di daan aar ñu doon luubal alalu askan bi te ñu bokkoon ci régime am. Waaye tamit naka la président Macky Sall continuer di lëkkaloog Bassirou Gueye ba tey di aar ñi nga xam ne dañ doon luubal alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime am, ginnaaw tamit ba mu wàccee ci bopp réew mi. Si li ni mel, kii di doyen Mody Dieng ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu fi daan samp kuréel gii di OFNAC, ne da ko mayoon indépendance totale am, ndax ne bu fekkoon ne da nga doon liggéey ci akub entreprise étatique ci réew mii di Sénégal, nga gisoon que ne DG bi wala haut cadre yi dañ daan luubal alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ne amoon nga possibilité daal di sol say dàll demal sa bopp ba OFNAC, daal di leen di boole ak président bu fa daal di nekk, te ne kookee day am obligation daal di wax ci dénoncé yooyee nga daal di yóbbu ca OFNAC, mu daal di ci waxtaan moom ak adjoint. Ne ñoom ñaar nag bu ñu waxtaanee ba noppi daal di gis que ne li nga leen daal di andi comme information doy na pour ñu daal di ibbi akub enquête jëmale ko ci li ni mel, ne procureur bu daal di nekk ca OFNAC day daal di samp ci saasi akub ordre de mission boo xam ne ay experts yu daal di xarañ lool ñoom ñoo ci daal di nekk te ñuy liggéey ci OFNAC, daal di leen di yónni ngir ñu daal di ñëw ci bërëb étatique boobee daal di fay saytu jëmale ko ci li ñu leen daal di boole ca OFNAC. Nee nag ginnaaw bu ordre de mission boobee amalee seen liggéey ba noppi, dañuy daal di def ay rapport si yi nga xam ne dañ koy daal di jébbal ku jiite OFNAC. Nee nag si li ni mel, ku jiite OFNAC day daal di jël rapport boobee nga xam ne experts yi daal di nañ ko koy jébbal, mu daal di koy jébbal 12 délégués yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca OFNAC, te ne da leen koy jébbal une semaine avant mu leen di daal di boole, daal di leen di convoqué ci akub assemblée générale. Ne ci assemblée générale boobee nag, ci 12 délégués yooyee, bu ci huit yi d'accord que ne ci structure étatique boobee dafa daal di am ay lënc-lënc, ne ci saa si obligatoirement président bu OFNAC day daal di saisir procureur de la République. Ne tamit procureur de la République obligatoirement day daal di ibbi akub information judiciaire ngir waa police ak waa gendarmerie daal di wàcc ci structure étatique boobee daal di amal seeni enquête. Ne ginnaaw ba waa police ak waa gendarmerie amalee seen enquête ba noppi, ne buñ jëlee rapport yi daal di koy transmettre procureur de la République, ne procureur de la République obligation la waat ci moom mu daal di saisir benn juge, daal di jël dossier yooyee daal di ko koy jébbal, ñu daal di toppalu ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ñaawteef yooyee ci structure étatique boobee. Nee nag li ni mel lu mu doon tekki rek moom mooy que ne ci procédure bi nga xam ne moom la OFNAC di daan aw, président de la République du am doole yi daal di intervenir, ndax benn dossier du ko daal di laal. Waaye ne président Macky Sall plan bu mu laloon ngir daal di déjouer, ngir daal di aar ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime te di doon luubal alalu askan bi, moom mooy que ne dafa jëloon Bassirou Gueye daal di koy def procureur de la République. Nee nag Bassirou Gueye moomee, ginnaaw bu jotoon ay dossiers yi nga xam ne dañ cee indexé ñu doon nekk ci régime président Macky Sall, ne da ko doon jël moom daal di koy jébbal président Macky Sall, président Macky Sall daal di koy jox ndigal mu bañ a daal di topp lu ñooñee. Ne li ni mel moom moo sababoon kii di Nafi Ngom Keïta, ginnaaw bañ ko tabbee woon mu doon jiite kuréel googee di OFNAC, mu jébbaloon Bassirou Gueye lu tolloog 11 dossiers si nga xam ne dañ cee waroon a topp ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi. Ne ci 11 dossiers yooyu ba tey kenn mësu see topp ñoo xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall, tax ne Bassirou Gueye moom ak président Macky Sall ñoo doon complot di doon bloqué dossier judiciaire yooyee. Waaye tamit ne président Macky Sall yamul woon daal di amal li ni mel kese, ndax ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu amalee ay sondage, te sondage yi xamaloon ko ne ci élection présidentielle 2024 ñu génn kenn mënul ta wax bañ falaat ko ci réewu Sénégal, ne kookee dafa oote woon ay réforme daal di koy jaarale biir Assemblée nationale. Nee nag ci réforme boobee dafa jëloon liñ dippee enrichissement illicite daal di koy jagleel spécifiquement kuréel googee di OFNAC, ngir moom rek mu mun cee daal di topp ki nga xam ne dafa nekkoon ci nguur gi ba noppi daal di koy amal.
Ne président Macky Sall, ginnaaw ba mu àndee coppite yooye ci OFNAC ba noppi, si la jëlee Bassirou Gueye daal di koy tabaat président, mu daal di nekk actuel président ca OFNAC. Nee nag li ni mel moom moo sabab ñu bëri ñu nekkoon ci régime président Macky Sall te ñu waroon laa naa toppee enrichissement illicite te seen dossier daal di nekk actuellement ci OFNAC, ñooñee kenn du leen oolu, kenn du leen laal, ndax ne Bassirou Gueye moom moo jël dossier yooyee daal di ciy dëgg tànkam. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu bëri ñoo ngi daal di jiñ justice réewu Sénégal que ne ñoom ñoo daal di yéexal dossier judiciaire ñu daal di concerné ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi. Waaye ne en réalité lu ëpp ci dossier yooyee, kii di Bassirou Gueye moom moo ko jël daal di ciy dëgg tànkam. Mais li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñu daal di andi ay réformes ngir daal di jëlee ci num gën a gaawee ci bopp OFNAC kii di Bassirou Gueye mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne da doon servir président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee ci bopp réew mi, te moo ngi continuer di lëkkaloog moom di daal di aar ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime am te di fi daan amal ay ñaawteef, di daan sàcc alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, kii di Thiat bu Y'en a marre, di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, génn na daal di xamal sénégalais yi que ne ñaar moom moo fi daal di nekk: waxtaan ba am jàmm wala jàmmaarloo ba daal di am jàmm. Te ne ngir daal di firndeel kàddoom yooyee, namm nañ fay daal di samp ñoom waa Y'en a marre akub ngandam manifestation ginnaaw bu màggal gi paase ngir daal di jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, Thiat bu Y'en a marre ne collectif des travailleurs licenciés, maanaam liggéeykat yi ñu daal di dàq seeni bërëbu liggéeykaay, dañoo ñëwoon daal di leen di seetsi. Nee nag ñooñee, ginnaaw ba ñëwee daal di leen di seetsi ba daal di leen di jébbal seen version des faits, ne dañoo sàkk woon ci ay DG yu bari yu daal di bokk ci gouvernement bi ngir ñooñee tamit daal di leen di dalal, daal di leen di jox seen version des faits jëmale ko si lu sabab ñu daal di jël ndogal daal di dàq liggéeykat yooyee. Nee nag si DG yooyee yépp, benn DG rek moom moo leen daal di dalal, te moom mooy Waly Diouf Bodiang, di directeur bu port autonome bu Dakar. Nee na kookee lu mu leen jox comme argument jëmale ko si lu sabab mu daal di jël ndogal dàq lu ay liggéeykat, ne argument yooyee doyu leen. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu ñu jot a daal di nemmeeku moom mooy que ne régime bu bees bi lim amal du ay licenciement, waaye ay remplacement la daal di amal, ndax ne dafa daal di dàq ñu doon liggéeyee ci ay bërëb, daal di jël ñeneen daal di leen fay remplacer. Nee nag li ni mel amul lu ko gën a daal di dangereux, ndax ne ñi nga xam ne dañ leen a daal di dàq dañoo yore ay contrat à durée indéterminée, ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ay normes, mënuñ leen a daal di pointer du doigt, ne ñooñee leen jël daal di leen di dàq. Nee nag buñ bàyyee li ni mel ci réewu Sénégal, te moom mooy que ne bépp nguur bu daal di yéeg day daal di tànn ñi nga xam ne dañ leen a tabboon ci seeni poste daal di leen fay wàccee, ndax dañoo daal di njort que ne ñooñee régime bu passé dañ daal di àndal. Ne kon day nekk jurisprudence boo xam ne bu dangereux lay nekk ci réewu Sénégal, ndax ne kon bépp nguur bi ñu fi daal di tabb day daal di wàccee ay nit, daal di jël ñu bees daal di leen fay remplacer. Te ne kon ci li ni mel réewu Sénégal ci éternel recommencement lay daal di nekk. Nee nag sëgëm dañoo daal di njëkk a oo ay DG yu daal di nekk ci régime bu bees bi ngir ñu daal di toog waxtaan ba daal di am jàmm. Waaye nag ñooñee ñu ci ëpp uyu si wuñ leen, te ñu leen uyu si lu ñu leen jox comme argument doyu leen. Ne li ni mel nag moom mooy sabab ñu daal di jël beneen option bi, te moom mooy jàmbaarloo ba daal di am jàmm. Nee nag li ni mel moom moo sabab muy xamal sénégalais yi que ne ginnaaw bu ñu demee màggal Touba ba noppi, ñoom waa Y'en a marre ak collectif des travailleurs licenciés dinañ daal di amal akub ngandam manifestation, daal di jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, donc leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.